C'est bon, ah. Gars yi, soo leen kiyee rek, ñun ñu démarrer, ah. Alors aujourd'hui c'est un grand jour. Ñu ngi nii toog ak ki nga xamante ni moom mooy Mrs Diop, plus connu sous le nom de Dikon. Dikon, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Naka yitte yi?
Sant Yàlla.
Mais heureux ménage.
Merci beaucoup.
Ñu xëy tey gis ci internet bi ñu ni Dikon mooy marié. Jour bi nekk jour bi spécial ci yow, parce que yaa ngi koy soog di dund à ce qui paraît. Lan nga yëg?
Waaw, xanaa kontaan rek, vraiment kontaan dong nag, contentement, parce que lii ku nekk moom lay ñaan Yàlla. Dund ba ñu lay làngal, say morom ñëw, say nawle ñëw. Donc du ma def lu dul kontaan. Vraiment.
Mais comment ça s'est passé, xamante bi ak monsieur Diop? Ñaata temps ngeen nekk? Est-ce que mën nga ñu ñëw ci loolu, fi ngeen xamanteeg yooyu noonu?
Oh, ah, mais xamante nañ fi ñu war a xamante.
Théâtre kat la xanaa? Ah, lu théâtre kat. Donc ñu gis ni tey nag bés bu spécial la, mais da nga koy dund sans sa wéyjur wu jigéen, te ku nekk xamoon na sa diggante ak moom ni mu mel. Lan ngay yëg ci lu ni mel aussi?
Waaw, xanaa dellu santaat Yàlla rek, ndax Yàlla moom, jaam day bëgg, mais Yàlla mooy dogal. Di ko ñaanal Yàlla suuf oyof ci kawam. Am na nag, wax dëgg Yàlla, lu ma manqué, mais mën naa it ne manqué dara manqué wu ma, ndax gis naa samay mbokk, gis naa samay mag, gis naa sama papa, gis naa samay am di jàmm. Kon mën naa ni manquement boobu, pour man, bu dee lu bëri la, am na xaaj bi lu mu fat vraiment. Waaw, ku nekk nag ñaanoon nga Yàlla bis buñ lay yeew mu fekk ci sa yaay, sa waajur bu jigéen. Mais nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Te it li Yàlla def dañ ko ciy sant te xam ne loolu mooy li gën. Moo tax dañu ci sant Yàlla bu baax a baax.
D'accord, ñu gis ni aussi sa nawle artistes yi ñu bari teew nañ, ñëw teewal la tamit ci sa bés bi. Ngay defandoog nit benn métier, ñu fonk la, jox la cër bi nga xam ne moom nga moom aussi. Boo leen gisee ci sa bés, naka la lay def?
Waa, xanaa kontaan rek, ndax mënuma leen fay, ndax xew la nit ñi ñëw yombul. Donc kon dama leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla fay leen yiw. Ndax it bu leen neexoon ñu bokk aar bi te duñ fi ñëw wala duñu daje. Mais lu ma xewle, wax dëgg Yàlla, bu ma si gëstoo gis leen, sama xel dal. Vraiment taxaw nañ ma fi ñu ma war a taxawoo, jàppale nañ ma ci sama bés. Te it maa ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom fay leen yiw bi. Te it lu baax lii ñu yàgg di ko fayantoo. Barke Seydina Muhammad.
Dañuy wax ni artistes yi seen sëy du yàgg. Yow nga nekk artiste dugg ci néegu sëy, loolu noonu, avis boobu da nga koy partagé waa wala déet?
Non, sëy moom defe naa ne suñu borom tàqalikoo la njëkk a bind. Donc loolu mënut a ñàkk ci doomu aadama. Am na ñoo xam ne loolu Yàlla da ko bind ci seen jëf, nekkul lu leen neex, ndax kuy dugg ci néegu sëy ku ne ñaanoo Yàlla génn ci. Donc lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara. Waaw, noonu daal la demee.
Lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara. Yow naka nga nar a sëyee yow? Parce que am na ñoo xam bu ñuy dugg si kër dañ naan dootuma génn, wala bu ñu ma doon diri sax du ma génn. Yow naka nga nar a sëyee en tant que?
Ñëpp loolu la ñuy ñaan Yàlla. Ñëpp dañoo ñaan Yàlla bu ñu duggee ci sëy du ñu génn. Loolu la ñëpp di ñaan Yàlla. Man loolu laay ñaan Yàlla, sama morom loolu la ñuy ñaan Yàlla. Donc dañuy ñaanaat suñu borom loolu rek, Yàlla teg ñu ci sëy bi, boole ñoo suñu borom kër, ñu sokkaloo ne asamaan ak suuf. Mu doon sëy yi ñu takkee ca aras. Mu doon loo xamante ni lu dëgër la ba ñu am ci njaboot bu barkeel.
Da nga xaw a waane nag. Amin, yàlla na Yàlla nangu ñaan. Mais ñu gis aussi tamit da nga nekk xale bu ndaw, macha Allah, dugg ci aar, Yàlla def nga nekk actrice principale ci benn série boo xam ne Sénégal ñëpp ko bëgg, muy Dikon. Après Dikon gis nañ la Marodi, mais à un moment donné gisatuñ la fenn. Ñii di wax ni Dikon dafa feebaroon parce que dañ ko liggéey, ñii ni Dikon dafa demoon Gambie. Est-ce que loolu mën nga ñu si leeral aussi tamit, ñun ñu gën a xam?
Waaw, xam nga ñun moom li nga xamante ni wax dëgg Yàlla da nga ko def sa métier. Man métier laa ko def. Man pour man, maanaam télé taxul Dikon di jouer. Dama koy jouer parce que sama métier laa ko def. Que nit ñi gis ma, maa ngi ci. Que nit ñi ñàkk ma gis, maa ngi ci. Wax dëgg Yàlla, te it ragaluma gëj a génn, ndax sama liggéey rek moo ma ñor. Ndax defe naa ni ouvrier bi demee wala ki toog ci bureau ni mu ci fayeeku, defe naa man noonu laa ko def, métier laa ko def. Damay xëy suba ba ngoon jot ci laay dox. Feebaruma, dara daluma, maa ngi ci jàmm, damaa ne ci liggéey, te bu sottee incha Allahu rabbi dinañ xam ne ñu ngi woon ci liggéey.
Kon rumeur yi ñu wax ni da nga feebaroon parce que dañ la liggéey, loolu amul, mosoo feebar?
Dara dalu moom, dara mosuma dal, Yàlla lu ma ci.
Ah, man sénégalais dëgër na fit de.
Mais xam nga dañ maa namm rek. Ñuy wax dañ maa namm rek, dañoo bëgg ma génn moo tax ñuy wax dama feebar wala lii. Dañ maa namm, samay soppali dañ maa bëgg, ma bëgg leen. Loolu Yàlla suñu borom dogal na ko. Donc ñu ngi ci liggéey bu baax a baax a baax, te buñ génnee dinañ xam ne Ah, wax dëgg Yàlla, togg day ñor.
Mais 2 ans après, lan moo tax génnoo?
Mais liggéey rek, togg day ñor.
Mais am na ñuy liggéey te ñu ngi génn.
Xam nga, mi ngi mel ni ki nga xamante ni day def di defaat di def di defaat di def, bu yàggee kenn du xam lim togg ak lim togg. Donc togg balaa neex, xam nga tey dikkoon mu ngi noonu, ñëpp a ngi ko xam, ñëpp a ngi ko bëgg. Ba tey jii, ba suñu jooni Yàlla tey, dañ may bëggee ndax loolu. Comprendre nga? Parce que dafa ñoroon. Comprendre nga?
D'accord.
Du loo xamante ni dañ koo gisam mu wadd, te lu ñor tàbbi, te bu tàbbee incha Allah ñu xam ne ñor na.
Ci ban maison de production lay tàbbee? Pikini la wala Marodi, Even Prod, je sais pas.
Fu mu mën a dul daa xaar, nañ ko xaar rek.
Ñu xaar ko quoi.
Nañ ko xaar rek incha Allah.
Ah, mais wax ñu si un tout petit peu, ñu am exclusivité bi quand même.
Dootul doonati surprise quand même.
Bon, di kon ñu ngi lay sant di la gërëm, ñu bàyyi la nga wax ak mbokk internautes yi, lancer leen message, parce que ñoom aussi namoon nañ la, occasion la tey.
Waaw, namoon nañ ma, maa leen raw. Namoon nañ ma lool, waaye maa leen raw lool. Ndax it lenn laa fi nekkee lu dul di bégal samay fans, di bégal samay am di jàmm, di bégal samay mbokk internet, di bégal ñi nga xamante ne ñoom ñoo may gis ci envers la télévision. Donc ñooñu maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni dikkoon mi ngi ñëw, feebarul, woppul, dawul, daayiwul, mi ngi ci liggéey, te bu ñëwee dinañ xam ne tubaarkàlla. Ah, liggéey rek moo am solo, macha Allah.
Gars yi nee nañ nga téye sëy bi, nga sauver l'honneur. Internet yoo ko waxuma ko.
Mais sant rek, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Monsieur Diop, ah, di ko sant rek, di ko gërëm, ndax dafa maa teral. Wax dëgg Yàlla, sagal ma ci samay digg nawle, ci samay digg mbokk. Moom Jóoba Juba, kenn du moom, ma bëgg ko lool, mu bëgg ma lool. Wax dëgg Yàlla, yërëm ma lool. Di ko wax ni ko nag, man mii di madame Diop, maa ko bëgg te daw ma ci un pas.
Nga ni ma.
Waaw, dama koo bëgg lool, ndax daf ma koo jox, daf ma koo jox, ma delloo ko, c'est réciproque, te lu naturel la. Xam nga nit lu naturel lu neexul. Suñu bëggante man ak moom dafa naturel. Mu jox ma bopp lool, ma jox ko bopp lool. Di ko wax ni ko wax dëgg Yàlla, Jóoba Juba, damaa fas yéene sëy ba dee. Di la wax rek ne la sa jigéen laa, sa jumelle laa, sa jabar laa, sa lépp laa. Sama xel matul te yaa ma mën a mottal, ñu mottalante ñu.
Nga ni ma, mais dégg naa ñaareel nga.
Neex.
C'est nga ne defal ma deux bi ma xool. Di kon am nga fi de.
Ah, mais.
Mais moom ñëw fii tey pour nuyoo si wala dara?
Non, moom Ñëwul, mais yebal na ay mbokkam.
Egseegul.
Du dëgg, ñëwul, mais yebal na ay mbokkam. Monsieur Diop nag nekk fi, wax dëgg Yàlla.
Ah, nekku fii.
Nekk fi, waaw.
Ah, d'accord.
Nekk fi te léegi mu ñëw incha Allah, bëgg naa mu ñëw lool.
Monsieur Diop, di kon nee na bëgg na nga ñëw. Nekkal ci jàmm di kon ah.
Ok, merci beaucoup.
Ok, jaajëf.
Kontaan naa.
Allez.
Allez.
Naka mu yam jàmm. Sama rakk ji baax gën yaru. Di ko loo ne su ma nee la bàyyil nga bàyyi, loo ne su ma nee la jàppal nga jàpp. 2 ans man maa la téye, dama koy wax ñëpp di ko dégg. Ku la woo nga ne ko dew ma, projet bi may ànd ak Jaara laay yeggali ba mu jeex. Yow ànd koog say nawle, bu la neexoon nga def ci daw ma ci moom dara. Xale bu ci respecté magam, mag ñi respecté la, ndax dañ ñoo ñëw fekk si biir aar bi, ñu nekkandoo aar ko ñun ak ñoom Adja Thiam ak ñëpp. Di kon bëri kersa, musul xeex, musul xuloo, musoo def luñ lay xeebee, musoo wax luñ lay xeebee. Sincère ci man nag, bu ma nit ñi di yàq moom ba yegg si ci dikkoon rek nañu taxaw. Dangay am jàmm sama rakk ci sa sëy bi, danga koy sëy ndax maay sa mag nag, dëgg du neex agalo.
Ba tey ci mariage yu Dikon, yaa ma gën a xàmmee bu ma sonal. Ba tey ci mariage yu Dikon, gis ngeen jumelam, magam, doomu ndeyam di Nafi, ñii du ko wax Jaara, xam nga ñëw teew ci bés bi. Jaara, d'abord li nga xamante ni yàgg nga def ay vidéo anniversaire u Dikon di ko ñaanal, Yàlla dogal ko, lan mooy sa première réaction?
Dikon d'abord ci sama njaboot la bokk, ndax man àddina képp ku ma xam rek xam ni man Jaara may première fan su Dikon. Dama buddi perfusion ñëw, wóor nañu ñëpp dama feebar. Ça fait une semaine dama feebar, korité taluma ko, waaye takku Dikon bu ma doon raam dem naan damay ñëw ba mu gis ma ba pare ma dem, Yàlla jël ma. Moom moo ma ko ji, waaw, moom moo ma ko ji. Ñu jéem lu ne nag, waaye mu jàpp magam ji tëne du ko bàyyi. Bëgg ma, di ma déglu te di ma dégg, respecté ma, xam maay kan. Jumeau bi taxaw di ba dafay xam na li may wax. Di kon doon xale bu yaru, xale bu baax. Xam nga Mansour Mbaye ma jaaga am na lu mu waxoon, àdduna sépp génn di ko critiquer ci Soumboulou. Dama kaa waxaat keroog, Mbaye Ndiaye ne ma Jaara am nga fit.
Ma ne ko na ko ñëpp wax, mais buñ may wax xale yi gën ji ñi nga xam ne tey ñi ngi ak seen ndaw ci biir aar bi, damay dóor sama loxo ci kaamil ne Dikon si mooy première. Góor gu mu mës a bàyyanteel ci ñàkk fayda la la bàyyee. Xam naa kii sama rakk ji tubaari kàlla nag demul dikkul ba monsieur Diop fekk ko fii liggéeyam. 2 ans yi ko gars yi gëj a gis yëpp, man ak moom ñoo ngi gisante ci li mu nekk nag, mu di ko togg mu ñor sëkk, te bu ko yekkee sénégalais dinañ xam ne Dikon ñëwaat na. Ànd ceeg nag ay ndaanaan.
Ànd ceeg ay ndaanaan, loolu code la, xam naa ni code la. On se sait yow.
Waaw, xam nga lépp yow.
D'accord, donc est-ce que mën nga ñu wax tuuti rek ci jikko yi la gën a neex ci Dikon ba tax seen ànd yàggay bii xeetu yàgg?
Maandu, doylu, su jàppee du bàyyi. Yaay dem ba ko, mais Dikon du bàyyi. Lu ngeen ànd wax ji na ko koy génne ci pax, mais du ci làmminu Dikon lay génne. Gàmm mi toog di sama rakk xam na li may wax, ndax ñoom ñaar petit ba grand ñoo ko ànd. Adja Thiam sama rakk ji xam na li may wax. Aha.
Mais bi mu la woowee annoncé la ni la mag ji dañ may takk wala dañ may kii, sa première réaction lan la woon?
Dama feebaroon, ñi ngi fekk maa ngi samp butéel, mais dama jug toog. Sant ci Yàlla bu baax, ndax tey bu ma defoon leneen samay noon reema. Wax dëgg Yàlla nëbbuma ko, ah, aar bi aw ma ci rakk. Mën naa wax diw sama rakk, diw sama rakk, mais rakk préféré Dikon la. Aw ma ci moom sago, maa ko gën a bëgg yaayam. Dikon bu jooyee ma jooy. Ah, gars yi artistes yi gëj nañ maa gis de, ñii gëj naa dajeeg ñoom de, yàgg na 10 ans wala ci télé rek la ñuy séenante, mais moom bu nekkoon ba fongali mi ma dem fekk ko tubaarikàlla.
Mais ci jeu moom en tant que actrice, parce que xam naa ne yow cuune doo ko bëgg, cuune doo nekk ak moom.
Comme yow.
Ci jeu moom nan la lay def?
Dikon am na séquence am boo xam ne maa ko réalisé, mais damaa daw génn plateau bi di jooy.
Muy ban?
Ah déedéet, xaar ko.
Ba tey ñu ngi ci togg bi.
Ba tey ñu ngi ci togg gi, ñoragul, yekkagul. Adja Thiam Babel muy ndaanaan nag, mën a jox cër seen, mën a jox cër seen ba ñenn ñi nga xam ne amuñu xel. Di ko nag Jaara la ñu boole étiquette ne ñoom àddina waxuñu ci dara, waaye bu def jotee rek tubaarikàlla la ñu def, parce que li ko waral mooy métier mi la ñu toroxlu jox ko suñu àddina. Lu dul aar gëmuñu ko, lu dul aar bëgguñu ko. Moo tax force aar dañuy teral.
Force aar dañuy teral, mais yow aussi lan ngay xaar ak sa jongoma ni nga mel nii? Lan ngay xaar baal dàqaate bi?
Daa mel ni Dikon wàll na ma de na gars yi xam naa waaj leen. Daa mel ni daal weer yi daal daa mel ni weeru artiste la daal. Waa li may seen nii ma di ko gis, daa mel ni maa ngi waaj a dem côté Ouest Foire bi.
Ouest Foire, waaw, baax na ko.
Ma wax wala?
Waaw, waxal ba tey su la neexee.
Du yaa ngi nii toog.
Mais ñu bàyyi la Jaara nga tàggatoo ak mbokk internet yi.
Waaw, di nuyu waa Univers Info ñëpp.
Ak Sénégal Buzz 221.
Voilà, Sénégal Buzz 221, sama chute boobu nga xam tubaarikàlla tey rek maa ngi fa dugg di xool affaire Kouthia bi, ñoom ñu nekk ay ndaanaan tamit lool. Macha Allah, di wax ni waa am leen jàmm rek, ndax ñun chute yi ñun ñëpp ñoo far. Di nuyu suñu doom ji Pape Malick, di doomu Dikon, ndeysaan, xale bu baax. Di ko nuyu bu baax a baax a baax. Man la magu Dikon. Yow la yaay Adja. Ah, ko yaa am doom ji jonga ma, macha Allah. Ah waa kay.
Jaajëf waay.
Jaajëf waay.
Merci beaucoup.
Gallo bul daal.
Acca acca acca.
Sama rakk ji newoon naa la bu may ñëw duma taxaw. Su may ñëw duma taxaw. Su may ñëw duma taxaw si saa wande.
Bu fi jooy de.
Bu doyul rek ñu dolli si.
Déedéet, bul dolli. Doy na, barke yonent bi, def nga lépp.
Côte d'Ivoire de.
Def nga lépp.
Barke Serigne Babacar Sy nañuy def.
Ah waaw, bu ko def nga lépp. Barke yonent bi, def nga lépp.
Barke Serigne Babacar Sy yóbbu nga ma Côte
Xew mi bette na, xew mi metti na. Barke yonent bi, def nga lépp. Def nga lépp.
Yow la waaye defal dara gaaw.
Barke yonent bi.
Waaye
Nga ne ko.